Animaux yi dañoo daje, rabu àll yi. Bi ñu dajee, ñu ni ki gën a ñaaw la ñuy rey.
Ki gën a ñaaw.
Ki gën a ñaaw ci rabu àll yi la ñuy rey ci réunion bi. Nee na golo jekk ba càgg siggi xool ci jotaay yi, xam ni moo fi gën a ñaaw. Nee na golo jekk ba càgg rek xaw a jug rek jël porte bi daw. Nee na gars yi topp golo gi, topp golo gi, topp golo gi, dem ba ca mbànd golo yi rek daal di fay plongé dugg. Ne bi rabu àll yi ñoom ñëpp bi ñu ñëwee, buñ jàppee genn golo ne yooyu ñu ci réunion ba ngeen du man de, golo guñ jàpp rek ngeen du man, golo guñ jàpp ngeen du man. Nee na golo gi jekk ba càgg ni pour let ca mbooloo ma ni gënuma fa woon a ñaaw de, damaa sori woon samay mbokk, ndax maa ngi nii sama biir mbokk kenn mënu maa ràññetle. Kon sëkk boo am rek, boo nekkee sa biir mbokk, nit mën nañ ko bañ a xam.
Est-ce que
Dégg nga njàngale ba? Nee na gënuma fa woon a ñaaw de, damaa sori woon samay mbokk, ndax maa ngi nii toog samay biir mbokk te kenn mënu maa ràññetle. Muy leçon de morale boo xamante ni xam nga mooy lan?
Extraordinaire.
Mooy ku nekk say mbokk rek, ku ànd ak say mbokk, ku la fexeel du daanu. Ku la fexeel rek du am ndam. Moo tax keroog nettal naa ko histoire bi ma nettali Serigne Cheikh, nee na xale bi dafa taxaw jekk ba càgg gis wax kii naaru góor bi daw di këjëng këjëng. Xale bi jekk ba càgg ni ko: "Waa maam, lii lan la?" Parce que mosu koo gis. Mu ne ko: "Lii naaru góor la." Mun ko: "Waa maam, naaru góor xanaa moo ëpp doole ci àdduna?" Mu ne ko: "Naaru góor li muy bari bari doole, waxambaane ko ëpp doole, ndax waxambaane mooy yéeg ci kawam di ko jaabal fu mu bëgg." Tey boo demee ci course bi, lu fas bari doole bari doole, waxambaane yéeg ci kawam di ko yóbbu fu mu bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Mun ko: "Xanaa waxambaane moo ëpp doole ci àdduna?" Mun ko: "Waxambaane li muy bari bari doole, jigéen ju mu nopp moo ko ëpp doole."
Jigéen ju mu nopp.
Ju mu nopp. Bari na góor punkal mu tax tumuranke ci mbedd, di jooy ci mbedd ndax jigéen.
Wax nga dëgg de, Oustaz.
Mun ko: "Waa jigéen moom xanaa moo ëpp doole ci àdduna?" Mun ko: "Jigéen li muy bari bari doole, doom ju wex moo ko ëpp doole."
Doom ju wex.
Wex, ndax doom buy jooy rek, bari na jigéen juy jooy nga fekk ko muy jooy, lan la? Doomam mooy jooy, xamul lu doom ji jooy, mu topp ca yooyu.
Dëgg la.
Mun waa: "Xanaa kon bokk doom ju wex moo ëpp doole ci àdduna?" Mun ko: "Déedéet, doom ju wex lu muy bari bari doole, ay nelaw ko ëpp doole." Mu ne xale li muy wex wex, bu ko ay nelaw këfee rek fàtte nay borom.
Dëgg la.
Nelaw na. Mun waa maam, xanaa kon nelaw boobu moo ëpp doole ci àdduna? Mun ko: "Déedéet, nelaw li muy bari bari doole, soxla bu tëw faju moo ko ëpp doole."
Soxla.
Bu tëw faju, bu sa soxla tëwee faju.
Wallaahi.
Xam nga suba nga war a fay 500 000.
Dëgg la, dëgg la.
Fanaanoo 100 000 francs.
Dëgg la.
Guddi googu doo nelaw.
Wallaahi dëgg la.
Mun ko: "Soxla bu tëw faju moo ëpp doole ci àdduna." Mun ko: "Maam, xanaa soxla bu tëw faju boobu moo ëpp doole ci àdduna?" Mun ko: "Déedéet, soxla bu tëw faju li muy bari bari, ay mbokk yi daje ñoo ko ëpp doole, ndax lu sa soxla tëw faju, bu say bokk dajaloo fayal la ko."
Dëgg la, bari na kuñ jàpp tribunal ngir xaalis tëj ko.